Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. Ñu ñëwaat ànd ak yéen ci duruus yi nga xam ni moom la ñu jagleel riwaayatu imam Warsh. Darsu bee jàll gisoon nañ ci li aju ci li ñuy wax haul damir, te mooy haul kinaaya ak miimul jamci. Lan mooy ci àtte ci diggante ñaari yooyu ci njànginu imam Warsh rahimahullahu taala. Tey nag dañuy ànd ak yéen ci li ñuy wax almuduudu, te mooy madd yi. Madd yi nan la demee ci riwaayatu Warsh? Madd mooy lan? Suñu waxee madd mooy xëcc, maanaam xëcc sa kàddu yokk ko tuuti. Madd nag am na ay façon, am na lu ñuy wax maddu tabii, am na lu ñuy wax maddu far'i. Ñaari xeeti madd yooyu rek moo am. Maddu tabii dañ koy tudde ba tey maddul asli, mooy madd boo xam ne naturel la, cosaan la. Am beneen madd boo xam ne nag bànqaas la, mooy maddu far'i. Bépp madd boo xam ni du tabii far'i la. Far'i boobu nag mooy am ay xaaj yu baree bari. Maddu tabii te mooy maddu naturel mooy ban? Mooy madd boo xam ni madd bu yam la, bu simple la, boo xam ne mënta ñàkk. Maanaam lu mel ne nuu, xii, ha, alif gi nga xam ni mooy xëcc fatxa, ak waaw gi nga xam ne mooy xëcc damm, ak yaa gi nga xam ni, ak yaa bi nga xam ni mooy xëcc kasra. Nuu, waaw googu xarfu madd lañ koy wax, xii, yaa googu xarfu madd la, ha, alif googu xarfu madd la. Madd boobu ngay xëcc nag la ñuy tudde madd tabii, mooy nga xëcc ko lu tolloog xarakatay ni. Xarakatay ni bu ko boroom xam-xami tajwid waxee, luñ ci jublu mooy foo mën a maase ñaari maas. Maanaam boo nee nuu, soo ko maas nu, soo ko maasoon ñaar muy nunu, distance boobu ngay waxe ña nunu, loolu toll noonu nga koy xëcc muy nuu. Loolu lañ jublu ci xarakatay ni. Bu dee xii tamit noonu, fi ngay waxe xii nga boole ñaari xaraka yi xëcc ko benn bi muy xii. Loolu mooy maddu tabii. Loolu nag waajib la ci kuy jàng alxuraan, maanaam képp ku ko bàyyi def nga lu araam. Xëcc boo xam ni lu tolloog xaraka tey ni, manees na ko waxee tamit loo mën a banke sa ñaari baaraam, loola farata la, mënta ñàkk. Lu mel ne nga ni xaa wala xii wala xuu, loolu mooy maddu tabii. Loolu moom loolu rek lañ ci wax, wax ja bëriwul, jàngkat yëpp ñoo ci dëppoo ni xarakatañ lañ koy xëcc. Boo ñëwee nag ci lu aju ci maddu far'i, mooy beneen madd boo xam ne du maddu tabii. Moom tamit am na ay madd yu bari, waaye dañ koy tënk ci juróom benn madd yi nga xam ni mënta ñàkk ñu xam ko ci darsu bi ñuy jàng. Juróom benn madd yooyu tamit am na ci ñeent yoo xam ni hamza moo koy waral, am na ci ñaari yoo xam ni sukun moo koy waral. Ma baamtuwaat ko, am na juróom benn madd, ñeent yi hamza moo koy waral, ñaar yi sukun moo koy waral. Te ñaar yooyu la ñuy tuddee as sabab. Hamza ak sukun ñoom ñaar ñooy sabab, ñooy tax madd bi dootul doon tabihi waaye mu doon far'i. Kon suñ darsub tey dañ koy jëmale ci madd yi nga xam ni hamza moo koy waral, te muy ñeent. Ñeent madd yooyu incha allahu daañ ko jàngatante ak yéen, wax benn bu ci nekk nan la ko Warsh, lan moo ci àtteem moom Warsh ci ñeenti madd yooyu nga xam ni yépp hamza moo leen di waral. Bi ci njëkk mooy almaddul muttasil, bu ñaareel mooy almaddul munfasil, bu ñetteel mooy almaddul badal, bu ñeenteel mooy almaddul liin. Ñeenti madd yooyu yépp hamza moo leen di waral, mooy doon tey suñu darsu. Almaddul muttasil mooy lan? Mooy madd boo xam ni boo firee baat yi mooy madd boo xam ni dafa jokkoo, dafa sësaloo. Luñ ci jublu mooy arafu madd bi dafa ñëw, hamza bi topp ci, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ci benn baat. Loolu moo tax ñu tudde ko madd boo xam ni dafa taqaloo, mooy dafa sësoo, maanaam diggante madd bi ak hamza bi dara doxul seen diggante, te ñoom ñaar ñëpp fii kalimatin ci benn baat lañ nekk. Misaalum loolu mooy lu mel ne shaa. Madd bi ñëw na, madd suñ ko waxee mooy arafu madd bi.
Arafu madd bi ñëw na, hamza topp ci, muy agoogu, te ñoom ñaari ñëpp ci benn baat lañ nekk, saa shaa, wala lu mel ne ji a bu dee yaagi, wala lu mel ne suu a bu dee waaw gi. Loolu la ñuy tuddee maddul muttasil. Daañu wax Warsh nan la koy jànge ak lan moo ci àtteem. Bi ci topp mooy al maddul munfasil. Buñ ko firee baat yi mooy madd boo xam ne dafa tàqalikoo. Luñ jublu ci tàqalikoo gi mooy arafu madd bi dafa nekk ca baat bee, hamza bi nekk ci baat bee. Misaalum loolu mooy lu mel ne qu anfusakum, qu anfusakum. Arafu madd bi dafa nekk ci qu gi te mooy waaw gi, hamza bi nekk ci anfusakum te moo ko tàmbali di a. Xarafu madd bi daa mujj ci baat bee, hamza gi tàmbali baat bi, ñu tudde leen munfasil. Mooy arafu madd bi ak hamza bi dañoo kenn ku ne daa nekk ci baat. Lu mel ne bu dee yaa gi mooy lu mel fii u, fii ummiha. Bu dee lu mel ne waaw, bu dee lu mel ne waaw gi mooy lu mel ne waaw, waaw gi waxoon nañ ko. Bu dee lu mel ne alif gi mooy lu mel ne bima unzil, bima u. Loolu mooy misaalu alif gi. Loolu mooy maddul munfasil. Maddul munfasil boobu tamit li ñuy wax asila da ciy duggaale. Maanaam miimul jamax gi doon jàng keroog, dañoo wax ni su fekkee ni hamzatul qat'i da cee topp, Warsh day def foofu waaw gu ndaw, xëcce ko miim gi, wala mu xëcce ko sax haa gi, haa googu nga xam ni mooy haa u damir wala haa ul kinaaya. Léegi su ko xasee xëcc nag yokk ko, su boobaa day dugg ci baab bii di buntu baatu maddul munfasil, day dugg ci buntu bii di buntu maddul munfasil. Misaalum loolu mooy lu mel ne alaykumu anfusakum. Waaw, yaa ngi gis foofu miim gi la xëcc. Bu ko xasee xëcc nag ah topp ca, day soppaliku maddul munfasil, donte du waaw, donte miim la woon, miimul jam'i la woon, waaye nag comme xëcc na ko day soppaliku maddul munfasil. Bu doon haawul kinaaya tamit noonu lay demee, day soppaliku maddul munfasil, ndax waaw gu ndaw googu dañ koy considéré, yaagu ndaw googu dañ koy considéré gi nga xam moom ngeen gis ñu bind ko ci kaamil bi. Su ko defee da ngay gis ñu tegaale ab madd mat ci kaw, mooy rëdd woowu ñuy def ci kaw. Loolu mooy tekki ni lii dañ koo war a madd, day toog dugg ci baabu munfasil. Ñetteel bi mooy maddul badal. Maddul badal moom tamit hamza moo ko waral. Nu mu ko warale mooy moom nag dafa wuuteeg yee yim njëkk a wax, arafu madd bi mooy jiitu, waaye maddul badal nag lu tax ñu tudde ko badal sax mooy inverse bi, wëlbati bi ci am xalbu bi, mooy bi hamza bi moo jiitu nag xarfu madd bi. Comme hamza bi moo jiitu xarfu madd bi nag moo tax ñu tudde ko badal. Ba tey tamit ci madd yi nga xam ne Warsh am na ci lum ciy def ci la bokk. Loolu misaala mooy lu mel ne a amanu, wala abaukum, wala aataw, wala aatawu, ak noo ko mën a kii rek a daal hamza bi jiitu arafu madd bi topp ci. Bu arafu madd moo xam alif la muy a, moo xam waaw la muy u, uutu, uutu mina, waaw. Wala xarafu madd bi di yaa, mooy lu mel ne imaanan, imaanan, hamza bi dafa ñëw arafu madd topp ci, loolu la ñuy wax maddul badal. Beneen madd bi te mooy man maddum ñeenteel bi ñu waxoon ni bokk na ci yi nga xam ne hamza moo koy waral, mooy maddul liin. Maddul liin mooy lan? Suñ ko doon misaal mooy waaw wala yaa, su fekkee ni dañ leen a maas néeg, ñu nekk ci diggante fatxa ak hamza. Waaw, hamza mooy topp ci ginnaawam, fata jiitu ko. Waaw ak yaa suñ leen sukkoonee, hamza jiitu leen, hamza topp seen ginnaaw, fata jiitu leen, maanaam daal ñu sukkoon leen, ñu nekk ci diggante ñaar yooyu. Misaalum loolu mooy lu mel ne saw aati, saw aati, saw aati, wala lu mel ne shay'an, shay'an. Yaa ngi dégg yaa ngi ay dañ ko maas néeg, Shay yaa dañ ko maas néeg, fata jiitu ko te mooy shagi, hamza topp ci te mooy agi. Hay a, loolu tamit ci la bokk. Tay asu, tay asu, yaa ngi dañ ko maas néeg, fata jiitu ko, hamza topp ci, mu nekk ci diggante fatxa ak hamza. Su boobaa tamit loolu la ñuy wax maddu liin, Warsh am na lu mu ci war a def. Kon ci tënk, ñeent madd yooyu nga xam ni hamza moo leen di waral mooy doon suñu darsub tey. Benn bu ci nekk daañ leen wax Warsh lan la ci war a def, lan moo ci ab atteem, insha allahu taala.